Ne ñun duñu joxe carte blanche, parce que profito ci yu mel nii, tiital Sénégalais yi, tiital leen, tiital leen ba ñépp dugg ne wiiw carte blanche. Lu waa ji wax ñu ne gongo, lu mu andi ñu ne nañu wote. Ñun bañ fa génnee, yéen a ngi fàttaliku, foofu lañu taxaw ci perongu présidence ne li ñu gis dalul suñu xel, ndax bañ fay dem dañ faa dem yóbbu fa suñuy laajte yu leer nañ. Ba ñu demee amuñu tontu ya. Yenn it nga xam ne annoncé woon na ko ci discours bi mu defoon la veille, ñu wax ci ni lii ak lii ak lii d'accorduñu ci, jàpp nañ ni du lii lañu war a def. Mu am it luñ ñu digoon foofu, mooy bi ñu laajee ñu présenté ñu un programme détaillé, chiffré, ligne par ligne, rubrique par rubrique, dañ ñu ne ministre yaa ngi cay liggéey, bu soobee Yàlla fii ak àjjuma di ngeen ci jot. Ba tey ba sànq jotuñu ci. Kon ñun jàppoon nañ ne la ñu waroon def ci jamono jooju def nañ ko. Ñu doxaat tuuti, présenté wu ñu programme, waxuñu ñu lu ñu bëgg a def ak fi ñu bëgg a jëmee. Ñu ne dañuy saisir Assemblée nationale pour mu joxe loi d'habilitation boo xam ne normalement situation de guerre rek la ko constitution bi prévoir. Loolu bi mu amee it, Sénégal yépp seede nañ ni bind naa li may bind ne man de en tant que député, donte ci ni ñuy fonctionner fexe nañu ba ñun duñu mën a teew Assemblée nationale, man Ousmane Sonko voté wu ma plein pouvoir bu ñuy jox Macky Sall mu def lu ko neex. Ndax lu ñu joxul Donald Trump, te tey Amérique moom moo gën a garaawle fuuf Sénégal, joxuñu ko président français Macron, joxuñu ko Angela Merkel, joxuñu ko Italie, joxuñu ko Espagne, foo xam ne tey nit ñi ngi faatu par milliers, joxuñu leen loolu. Lan moo waral ñu war koo jox Macky Sall fii Sénégal? Def naa àdduna ba mu daj ñaari régime wala ñett ñoo réclamé loolu. Ñu ne leen d'accorduñ ci, suñu baat ca kaw, te bokk nañ ci ñu néew ñu ko bañoon tamit. Lii mbokk yi moo taxoon ñu ne la ñu waroon def def nañ ko. Gannaaw loolu nag nañu toog taaxirlu, seetaan, jël suñuy not, xool li nit ñi di def, xool fi ñu jëm. Bu wax jotaatee dinañu wax bu soobee Yàlla. Kon suñu mbokk diaspora yi dégg nañu seeni mbébét, contacté ngeen ñu. Suñu mbokk enseignants yi dégg nañ seeni mbébét, contacté ngeen ñu ci ouverture classe bi. Enseignement privé bi contacté ngeen ñu ci jàqare bi ngeen am ci tëju école bi te amul mesure d'accompagnement. Kilifa diine yu bëre bëri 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 jokkoo nañu ak ñun, wax seen jaaxle ci lépp lu jëm ci tëjum jàkka ak tëjum juma ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sénégal yu bari woo nañ ñu ne ñu ñun de dund gi ñu doon wax ba léegi gisaguñu. Ñu wax leen ni suñu noppi gi ñu noppi woon du woon dëddu, du woon ñàkk a yëg, waaye communication en temps de crise bokkul ak communication en temps normal, bokkul ak communication de crise. Moo taxoon ñu ne la ñuy dajale bu wax jotee dinañ ci wax. Gannaaw ga ma ne lii am nii occasion la woon boo xam ne waroon dañ ci mun a dajale Sénégalais yépp ci ñu bokk ndey bokk baay, xam ni lu weesu suñuy xiiroog ŋaayoo politique, lu weesu suñuy wuute ci gis-gis ak xalaat, lu weesu suñu diversité ci wàllu diine, ci wàllu ethnie, ci wàllu leneen ak leneen, ñun ñoo bokk Sénégal te Sénégal moo soxla ay doomam fi mu toll nii. Occasion la woon boo xam ne gëm naa ni Dootul amati, ñaanuñu Yàlla sax mu am. Ñu waroon koo mën a jot ci lu gàtt wala lu yomb. Lan la ñu waroon def? Mooy d'abord ñu consulter nit ñi, waxtaan ak ñoom. Consulter nit bokkul ak recevoir nit palais, wax ak moom 30 minutes, mu dem yoonam. Loolu du consultation, loolu benn cirque bu mag la rek bu ñu organiser woon. Ñun bañ ñu ciy woo, dañ ñu ne opposition parlementaire bi la président wala recevoir. Waaye keroog gis nañ ni mujj gi kenn xamatul lu mu doon. Loolu du consultation, du concertation. Concertation mooy li Amérique def, France def ko, keneen def ko, mooy da ngay defar sa programme bu leer nañ, bu détaillé, rubrique par rubrique, ñëw toog ne gars yi lii laa bëgg a def, lu ngeen ci xalaat, ñu waxtaan ba dëppoo ci. Teg terewul it yow mi yor nguur, décision finale war nga koo mën a jël ci gannaaw nag bu mu jaaree Assemblée nationale. Waaye jaaruñu foofu. La ñu def lay la woon, dañ doon layoo nit ñi. Nee naa ñun bañ cey dem xamoon nañ ni dañ ñuy layoo, waaye contexte day am fu mu toll, da ngay xam li ngay xam, dem def li ngay def. Waaye xamoon nañ ni amul dara lu sincère lu lal woote googu. Concertation, discussion ci démocratie nag, lépp lu jëm ci gouvernance, lépp lu jëm ci alalu réew mi, ña ngi koy discuter ci Assemblée nationale. Réew yépp noonu la ñu def. Amérique def nañ lu mat 15 jours di discuter congrès ba mënuñoo d'accord, point par point, point par point, ligne par ligne. Bi ñu paree, document bi ñu génnee 1000 pages la, 1000 pages, ne 2000 milliards yi ñu jox Donald Trump, 1000 pages yii la. Lu ñu ciy jëndee gerte caaf sax, dañ naan lii gerte caaf lañ koy jëndee. Defu ko. Boo defee loolu ba pare la décision di doog a ñëw. Boo consulter nit ñi, bu ma nee consultation nag, toutes les couches sociales laa wax: kilifa diine yi, imaam yi, artisan yi, keneen ak keneen, transporteurs yi, consulter leen ci base programme boo am ne lii laa fas yéene def ci secteur bu nekk. Bu loolu jeexee nag, da ngay jël sa décision. Alquran dafa ne wa shaawiruhum fil amri, nang leen consulter. Consultation dafa am solo. Loolu la ñuy taggee njiit, mooy da ngay mun a d'accord di diisoog njiit. Loolu wàññiwul dara ci sa pouvoir. Waaye jàpp ni man maa xam, man maa mën, oui, après tout c'est moi le président, ñi la war naan la wiiw, yow dong la. Moo tax booy mbëkk miir it, yow dong nga koy mbëkk. Te dinaa ci dellu si.